Ñaan googu def leen ko ci seen réew ngir Yàlla.
Ayca Ndiaye, ñu ngi lay ziar.
Te ñi xon équipe bi ñëpp après Coupe d'Afrique dinañ leen yoole.
Ay ay.
Na leen yoole de.
Ndiaye, ñu ngi lay ziar.
Yoole.
Maa ngi lay delloo siyaara ba.
Ngeen def ak coono yi.
Baa yaa ngi ci jàmm.
Sant nañ bu baax a baax.
Maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu waa Sénégal, maa ngi nuyu Mamadou Ndoye Bane, mais Bane.
Waaw.
Wax ji ñett ñaar la de.
Ban ak lan la?
Séddoo bi.
Seddoo ban?
Ah.
Ah, nga dëgg de. Ma ne juróom-ñaari billet laa jënd.
Am lu ñu fi
Séddoo bi il faut que ñu séddoo Aba.
Juróom-ñett.
Daam lu ñu fi indi.
Defal compte yi.
Grand Théâtre ba fees na dell.
Grand Théâtre Defal compte yi.
Ñaanal nañ la, jàppale nañ, jàpp nañ ci publicité.
Def nañ ko Ca dimanche ba lañ ko def bi ñu yeewoo démb.
Léegi nag.
Ñun ñaata la ñuy am?
Ay bor. Bor.
Ay bor moo la ci toppee.
Sama ndodd gi day kii li fi ne lu diis li fi ne.
Ndiaye, garaaw, beneen yoon a ngi fi.
Ndiaye, ñii ngay woo day boo leen woowee bu ñu ñëwee.
Dama ne.
Xam naa ni mën nañ maa fay samay bor.
Olof Ndiaye nee na su dul woon beneen yoon, ku fanaanoog sa jabar wàcc ko.
Moom yow dégg nga lii.
Man Olof Ndiaye.
Nee na su dul woon beneen yoon, ku fanaanoog sa jabar benn yoon wàcc ko. Waaye beneen yoon a ngi fi.
Waaw, beneen yoon garaawul. Garaawul.
Nañ dem rek.
Ba mu commencé ba ni mu jeexee damaa taxaw.
Billaay.
Ma ne naa toog muñ ko rek. Xëy na buñ ma séddee sama xol féex.
Ma ne déw moon samay dooma demoon, waaye lañ fa daj avant ñuy ñibbisi dootuñu dem.
Ban ay ca doxalal fu ñuy commencé.
8 mois.
Partenaires yi.
Da ngaa bëgg ñu commencé ci partenaire yi.
Ah, waaw.
Waaw, doxalal ci 8 mois, auditeurs yaa ngi xaar.
Ndaw si sëyam 8 mois lay am.
8 mois la sëy.
Sëy na lu mat ñetti yoon, heure bu sëyee 8 mois, 8 mois moom, 8 mois juste sëy ba day tas.
Maanaam dafa huité daal.
Waaw, moom daal huit la, 8 mois sëy ba tas. Déglu ndaw si.
Man dama sëy ñaari yoon tas, te ñaari yoon yëpp 8 mois lay durer. Benn bi dafa durer 8 mois, ma ñibbisi, te sama jëkkër du ma def dara, dafa ma naan may xattal yaa mooy loolu, ma ñibbisi. Su ma ñibbisee waatee, sama jëkkër soxla ma, ma dellu. Su ma delloo 8 mois duma ko paase, ma ñibbisi. Man daan may xattal, sama jëkkër du ma ko bëggati, du ma ko sentir, du ma def dara, ma ñibbisi noonu. Ba ma divorcé, ma toogaat tuuti, ñu takkaan ma. Man ma takkaatee tamit 8 mois laa fa def, 8 mois kese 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 laa ñibbisi. Te 8 mois yi bu xasee ba paase, damay bëgg sëy, damay bëgg sëy laa la wax. Ma doon def dama koy regretté ni waa man mii lii ma tax ma ñibbisi nii, loolu jaru ko. Affaire yooyu dama koy bëggaat sëy, muy bëggaat delluwaat, mais 8 mois yi duma ko fexe ba paase ka. Ku ma jàppale daal laa bëgg, ku ma jàppale te Yàlla tax, ku soxloo ma xaalis, soxloo ma dara, ku ma jàppale ba lu nekk sama yaram bi wala xaw ma lan la, ku ma jàppale daal ba ma toog si sëy laa bëgg. Instant bi nii may waxanteeg yow, am na ku ma bëgg takk, mais dama ragal, ragal naa trop trop trop. Waaw, ma xam ne bu ma fa duggee tamit 8 mois yi du ko dépassé, mu ñëwaat. Loolu daal moom bëgg na ku ma si jàppale te Yàlla tax, ku ma si jàppale rek te Yàlla tax. Taaru jigéen sëy, bëgg naa sëy lool. Ñi may toogi sama kër gi noonu la ma déranger, déranger na ma trop. Samay rakk, sama xarit ñi ma daan ànd ñëpp, ku ne yaa ngi sa kër di sëy. Man nag métti ma lool loolu sax. Ku ma mën a jàppale te Yàlla tax ma toog si sëy bi, ku ma mën a Yàlla jàppale ma toog si sëy bi te Yàlla tax, na ma ko defal.
Mu ne mi ngi ci ñetti sëy.
Nee na daal heure bu sëyee 8 mois lay am.
Sëy ba 8 mois lay durer.
Waaw, te moom Yàlla da koo may wërsëgu jëkkër. Xam nga am na ñoo xam ni. Ba Waaw, am na ñoo xam ni Pour ñu am jëkkër problème la.
Ku sëy ñetti yoon kay am nga. wërsëgu jëkkër.
Am na ñoo xam ne heure bu ñu tasee amaat jëkkër. Am na ñoo xam ne ba ñu tasee ba léegi amaatuñu jëkkër, waaye kii heure bu tasee gaa yaa ngi taxaw.
Ñoo xam ne bu ñu juddoo ba léegi amuñu jëkkër.
Amuñu jëkkër. Kii nag moom wërsëgu jëkkër la am, waaye wërsëgu jëkkër yëpp ci 8 mois, 8 mois la yem. Xanaa ñu may ko gaa yi rek.
Muy jigéenu CDD.
Waaw, contrat CDD.
Durée déterminée.
Moom nag dafa wax pour que gars yi ñi nga xam ne ñooy auditeur u xalaas yi nga xam ne ñooy déglu daal ñu jéem a koo jàppale ko.
Man nag yaakaar naa le problème est d'abord psychologique. Xëy na peut-être da koo def ci xelam rek.
Ci bopp bi la nekk.
Waaw.
Moom nu mu def ba xam ni 8 mois bu nekk moom sëyam day tas, c'est psychologique.
Man loolu laa jàpp.
La mu safa kaka macco ko xam ne.
Waaw, c'est ci xel la.
Man jàpp naa ne.
Waaw.
Xëy na mën naa am de, Sénégal moom loo ne amu fi rek def nañ ko ba ñëw toog. Mais man yaakaar naa ne da koo def ci boppam. Moo tax.
Mais nag leen laal bëgg a xamal. Di nga sëy ak góor doyul ci yow, ngeen tàggoo, mu tëkku la ni la sooy boo dugg di nga ci génnaat. Peut-être dañuy 8 mois nii rek, mais it xam naa li muy génn ci sëy yi bari yi, loolu mu lay wax si jigéen ñu bari ngi nii fu ñu sëy tas fa la leen ko def góor la.
Non, loolu moom dëgg la.
Waaw, du ma lekk ci cere ji te doon ci dem ci def suuf.
Mais am na ñoo xam ne bu ñu tasee ba léegi kenn mënu leen a takk.
Waaw.
Loolu it am na.
Ah, góor ñee koy def.
Mais non, nañu doyloo Yàlla rek.
Góor ñee koy def. Góor ñee
Ki la def mu jàpp daal.
Ban bàyyil góor ñi.
Góor ñi dañoo war a bàyyi du ma lekk cere ji dama ciy def suuf. Cere ji ba ko Yàlla sàkk yow dong taxoo lu mu yàgg-yàgg di nga mos a dee ba fi cere ji keneen di ci mokk.
Waaw, léegi na borom cere ji xam ne Yàlla moom cere ji.
Waaw, Yàlla moom cere ji, xam nañ Yàlla moom cere ji, mais Yàlla da koy yàkkal keneen.
Ginnaaw yàkkal na ko Mohamed Ndiaye, Mohamed Ndiaye Xuja Ndiaye tas nañu. Léegi Xuja Ndiaye, Aba Ndiaye mun na koo takk.
Mais naka lañ def ba tas?
Waaye Mohamed dañu ko carrément gannaaw sëyoog man doo dégg te ay xayri ba ndaw si dañ jigéen ñu bari loolu la ñuy dund.
Ay wax la rek, loolu ci xel rek lay jàpp. Loolu dañu koy wax rek pour la napp.
Sëy boo gis ci àdduna dina mus a tas.
Loolu dañu koy wax rek ban di la ko napp.
Waaw, sëy boo mutti gis ci àdduna borom dina ndaw sa dina mus a dee la woowaaja dee wala seen diggante mus a tas.
Loolu kay du tas.
Loolu du tas, loolu sëy bu jeex la.
Waa jeex loo gis dina jeex.
Loolu kay mooy sëy, waaw. Dina jeex ngay wax.
Waaw, soo dee du tas.
Mooy jeex.
Dama ne su sa jëkkër dee sëy ba day tas.
Sëy ba day jeex.
Keneen takk la. Sunu doom yi dinañ am yeneen i baay.
Waaye yow bay Baan yow, yow yaay kan yow ba yow.
Sunu doom yi dinañ am yeneen i yaay. Neexu de dégg mooy dëgg la.
Yow say doom.
Mais dëgg la.
Waaw, mais
Njaay di nga musa faatu ñu am ku toog takk yaa awa xaw ma yaa awa la xawma wala yow waa yaa awa sax yàlla na gudd fan waaye yow it yaa ngi bëgg a takk beneen jabar.
Yàqoon naa la jumay Tuuba, yow wutal la say doom yeneen bàyyi rek te ñun bàyyi ñu.
Yow ban yow yaay kan ba yow loo neex wax, yow loo xalaat rek pour yow da nga ko war a wax nga wax ko.
Dëgg la rek.
Waaw, mais nooy ñu xoolee ñu nekk en vie nekk ko yow di croquer seen àdduna ah.
Waaw.
Nga xool leen naan leen tey ngeen di dee. Ñu takk seen soxna.
Dama ne dee moom mënta ñàkk. Mënta ñàkk. An sa maamaati maam.
Ñooñu ay maam lañ.
Waaw, anañu.
Mais ñun ay xale lañ.
Waaw, dama ne anañu.
Mais ñooñu.
Dee xale ak liir a ci yam ak mag. An sa maamaati maam da nga ko fay fekk.
Nañ doxal.
Ana jabaram jam amoon.
Waaw, yow sama jabari maam ngay lijjanti.
Waaw.
Waaw, nañ doxal.
Waaw yow.
Waaw, nañ doxal.
Indil ma kee lab. Dafa lab France.
Doo ñëw ci bizarre bi.
Bàyyil ñu la lab ki génnañ ki lab rek.
Kooku lan moo ko dal?
Lab rek lekk France la labete ca Marseille de te ña nga ñu glacé te xamuñu mbokkam te Touba xaw fan la dëkk.
Ah, sénégalais la.
Ndindi.
Sénégalais la.
Waaw, déglul.
Instant ay mbokkam yëgguñ ko. Moom dafa lab ci ndox fii nii France. Italie la nekkoon, jaar na Espagne, mais France fii la wàccee liggéey. France fii la labee ci ndox mi. Ay mbokkam ba léegi yëgaguñ ko. Dem nañ ci consulat bi, mais fii tamit Europe moom daanaka koor ku fi gaañu moom daanaka yenn démarches yi da ngay def ba sonn. Ba léegi may wax ak yow am na yeneen booy yu ma àndal yu dem ci consulat bi, man maa am lu may négandiku fii. Police am na ay documents yu mu yor ci moom, téléphone am ak yooyu, mais dañ ne ñun amuñu accès pour ñu jox ñu loolu, ñu taal téléphone am ak affaire yu mel noonu. Police yi loolu la ñuy wax. Même fi mu doon fanaan tamit loolu la ñuy wax. Bagage am yi mu fa bàyyee pour ñu ubbi saagam xool ko ak yooyu, ba léegi dañ ne amuñ accès carrément pour ubbi bagage am xool. Instant bi daal yéeme na, doy na waar. Léegi daal lan la ñuy wax, dañ leen téyel néew bi moom ba du yàqu, dañ ko glacé ba nga xam ne du yàqu moom, mais nag pour quelque temps lay doon. Te nit nag yéeme na moom, wax dëgg yàlla yéeme na. Ibrahima Faye la tudd, 10 février 86, Touba quartier Ndindi la dëkk. Mu ngi juddoo Touba quartier Ndindi le 10 deuxième mois 1986 mooy date de naissance am. Espagne la jaar, jóge ko Espagne ñëw Italie, jóge ko Italie ñëw France fii nii. France mu ngi fi ñëw le 26 4e mois 2019 la fi ñëw, le 26 4e mois 2019 la fi ñëw. Dafa demoon géej sangu ji, yàlla def mu lab ci ndox mi. Mais dafa noon fanaan ci benn foyer. Foyer boobu ngay fanaan doo yóbbu papier, doo yóbbu dara. Da ngay woote ñu jox la fa pour fa amul dëkkuwaay fooy fanaan. Ci foyer bu loon fanaan fa la joxe woon filiation am, date de naissance am ak yooyu. Fooy bi mu yoroon nag bu ko foyer bi joxoon ba mu labee ci géej gi, fooy boobu lañ gis ci moom. Fooy boobu la police woo foyer bi, ñu confirmer la ci foyer bi lay fanaan. Ci noonu lañ amee date de naissance am, ci noonu lañ amee turam. Ci information yi, demandeur asile la fii, dafay ñëw pour demander asile fii.
Booy bi c'est un Sénégalais, mais Touba la dëkk, Touba Ndindi quoi. Mais fii la nekkoon ci Italie, mais par la suite la dem France. Man bu muy dem France sax yëguma ko woon quoi, mais démb lañ ma envoyé kii bi nii si groupe WhatsApp bi quoi, ne ma comme quoi que ne moom dafa décédé fële Marseille depuis le 30 quoi. Gars yi xamuñu ko, mu ngi dafa décédé quoi, mu ngi Marseille. Mais nag bi ma gisee photo bi rek laa ko xàmmee, parce que man fii laa ko xamee woon quoi, Italie fii la nekkoon. Ba am na un jour sax maa ngi wàccoon benn jour nii ay 21 heures 22 heures, fekk moom mu ngi dëkkoon ay kii yooyu quoi, après Napoli quoi, benn ville bu nekk Napoli. Dafa raté woon train bi sax jour boobu, mu ngi naroon fanaan ci gare bi quoi. Léegi ma ne ko léegi comme demee ne nii, kañ dem sama kër nga fanaan foofu. Noonu lañ def ba xamante woon quoi. Waaw, musoon nañu woon nag sama kër deux fois, ñu doon waxtaan si la mu ne woon ne Touba la dëkk, affaire yooyu quoi. Waaw, mais photo bi daal bi ma gisee dama triste quoi. Léegi nag ñu envoyé ma audio bi comme quoi que ne moom France la décédé quoi, Marseille depuis le 30. Ba léegi nii gars yi kenn xamu ko quoi, kenn xamul ay mbokkam ak affaire yooyu quoi. Ma ne comme amoon naa seen kii.
Léegi liñ bëgg mooy ay mbokkam yëglu.
Waaw, ay mbokkam ñu
Ñu xam kan mooy jël si néew bi ak fan lañ koy yóbbu.
Waaw.
Mais ci ni mu waxee, nee na Touba la dëkk de.
Waaw, Touba la dëkk.
Touba Ndindi ah.
Waaw, suñu contacter ci 150 17 17 bi, dinañ leen wax kan la ñuy contacter ak wax leen fan, orienté leen ba wax leen fi corps bi nekk. Parce que semaine passée la fi affaire bi ñëw. Mais dama doon wax nañ xaar. Parce que affaire u dee la rek. Nañ xaar ba am ci lu ñu leer, mais dem nañ ba nga gis ni affaire bi am nañu lu wóor que ni corps bi mi ngi Marseille. Incha Allah suñ ci jokkoo rek dinañ leen orienté ba wax leen fi mu nekk. Mouhamed Ndiaye.
Ay ci lu
Leer na.
Ndiaye.
Ouais.
Tefes yi, ñiy dem ci plage temps yi, tefes yi neen def ndànk. Gis ngeen seen téléphone li ma leen ci yónnee.
Kañ nga ko yónnee?
Yónnee naa leen ko, xool leen ko.
Waaw.
Waxal sa gan gi mu xool. Sa gan gi, sa gan yi, ay gan yi sob nga yor.
Waaye yow, lii lan la yow?
Gis nga paaka yi, gis ngeen paaka yi, paaka yi ci tefes gi la nekk, n'est-ce pas?
Nga faa suul.
Ay paaka yu ñu xaatim la, def ko, suul ko ci tefes gi.
Am na luñ ci bind kay.
Te temps yi ay paaka yu bari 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 yu ñu xaatim la, def ko ci tefes gi. Te temps yi gis ngeen plage yi ni muy baree ay nit, plage yi ni muy baree ay nit. Te wóorul, mbër yi dañ fay entraîner, xale yi di fa football, te wóorul. Te lii affaire sorcier la, affaire boxaaba la. Nga suul fa plus de 20 paaka, lii wóorul. Mën naa rey ay nit.
Di ban plage la wala waxuñu?
Malika defe naa.
Plage Malika.
Déglu, déglu témoignage.
Non, ñun moom wax dëgg Yàlla, paaka yi moom dañoo ñëw depuis 13 heures tefes bi noonu, toog toog di waxtaan ba ay 16 heures, ñu bëgg a entraîner petit camp foofu. Bi ñu jóg nag pour samp camp pour petit camp noonu, ci lañ fa fekk paaka yi tegaloo ci tefes bi. Wax dëgg Yàlla, xamuñu nag ko fi indi. Dañoo ñëw gis paaka yi noonu ragaloo ci géej gi rek. Yenn yi sax mu ngi ci biir géej gi, mënuñu ko génne. Waaw, paaka yu bari la. Ñun liñ génne rek parce que 20 na 20 paaka, 20 paaka yu mag yi, paaka yu mag yi la, dafa ñaw, paaka yu bees tàq la, ñu xaatim ko ba mu bees dell, lakk ko, lakk ba mu ñuul kuk. Mais da ngay gis du tee, da ngay gis xaatim bi ci biir paaka bi ba léegi. Mais xam nga loolu jaaduwul daal, baaxul. Et puis ñi koy def nañ moytu daal, parce que paaka danger la, arme blanche la. Tey nit mën na fa nekk comme football, te football des fois spectacle football, mën nga am contact wala nga am benn duel, nit mu mer, xam nga boo si yem ci paaka bi su automatiquement mën nga ko jam nit, wóorul. Ah, ñu wax ci daal, ñi koy def ñu moytu ko, wala bu ñu koy defee ñu bañ ko defee ci fu mel ni tefes bi. Tefes bi xale yi fi la ñuy nekk, xam nga mag ñi dañ fi ñëw di fi wax. Tefesu Malika ku ne xam ne ni mu mel, dafa set, dafa yaatu. Waaw, xamuñu yooyu. Nañ ñu dimbali suñu dëkk bi ngir Yàlla war film buñ fi indi yooyu. Malika moom wax dëgg Yàlla dëkku Baay Laay Seydi la, dañu si dimbali bu baax a baax. Waaw, ñu ngi koy ñaaw lu baax nag. Paaka yi moom noonu lañ ko fekkee, xamuñu ko fi sànni, dañoo ñëw rek fekk ko fa. Waaw, xamuñu ko fa def nag, wax dëgg Yàlla, mais rafetlu wuñ ko dara, ñun ñu ko fekk rafetlu wuñ ko, parce que wóorul aussi.
Am réew moo xam ni lépp dañ ko bëgg a teg ci xarfa fuufa.
Metti na de.
Mi ngi noonu de. Xam nga tey jii mën ngaa def say xar fa xuufa sax, waaye bul def lu bon. Am na yoo xam ne dafa bon. Def ay suul ay paaka, def ay xaatim ci paaka, di dile ay nit, liggéey ay nit pour ñu doof. Yooyu dafa ñaaw ci réew mu mel ni Sénégal.
Te beneen conséquence bi ci am. Xam nga léeg-léeg da ngay gis plage yi, gars yi xeex da leen di yomb. Imagine toi nit di xeex rek tourné yem ci benn paaka.
Waaye ñaari mbër yu def contact nag. su la mbootee nga yem ci paaka bi, foo jëm?
Waaye yow doo ma bay. Place ba ngay ànd ak sab gel, mu dem nga gis ko mu taxaw ak beneen, waaye sa xol jeex, nga tourné yem ci paaka yi. C'est que yooyu yëpp ay conséquences la. Conséquences yi fa bari.
Sax du ko def dara, da koy jàngal ni ñuy fëyee rek, loolu dara néew ci.
Luy loolu yow nga ma.
Ah, Yàgg ak maa yàgg nekk maître nageur.
Waay yow. Ay place.
Man Barke Rasulullah, ay le virage nii.
Improvisé.
Non, dama daan jóge Pire de, xam nga Pire amul sax mbalka bay am fu ñuy fëyee.
Nga naan da ngay jàng.
Ma dem naan leen maître nageur la.
Da ngay jàng.
Xool xale ba gën a yàññi ni ko je suis un maître nageur ah.
Place moom bëggoon naa ko moom.
J'ai fait 18 ans de nage ah.
Kay ma place la.
Ah, mais oui.
Man moom place moom bëggoon naa ko trop.
Daan lay kott kay.
Xam nga lu ma tax a bàyyi géej?
Place.
Xam nga lu ma tax a bàyyi géej?
Kay ma place la.
Liggéey yëpp maître nageur yi dàq.
Déet.
Barke
Boo baaxee ba romb ma de, ba ma wala ne rek kay ma place la. Man planceur la, planceur. Xam nga maître nageur rek planceur.
Mais boobu
Am na benn xale bu doon topp géej gi, xam nga fu ma mujj? Ndax yaa ngi ñuy dégg. Muy dem may dem, muy dem may dem, mujj gi gars yi naan aw ma pied. Man waxuma la pied, mais man amatuma sax koor.
Non, man kay maa ci daje koo xam ne
Mujj gi daal man li may dégg rek mooy ndax yaa ngi ñuy dégg.
Mais man maa ci mos a ànd ak nit kay, ndeket ki ma àndal moom xam naa ne seen waa kër ay lébu lañ. Ñu ànd ak man ni dama koy jàngal fii, ndekete moom daf may piégé. Man daal damay dox ba yàgg sentirutuma sama bopp, ndekete ndaw si dama doon sànq.
Man ko xaaral, sama gaay ak may woo ci ginnaaw dëpp. Xam nga rek man xelum Kajoor. Kajoor.
Mais yow Teel ngaa génn.
Ndee wóorul.
Man dama koo topp. Muy dem, may dem, muy dem, may dem. Xam nga baan fu ma mujj?
Waaw.
Tëral ma naa ma ndax yaa ngi ñuy dégg.
Non, ñu bari noonu lañ labe de. Góor ñu bari, xale yu góor yu bari loola leen labo ay nekk ay maître nageur.
Cat li rek Mooy day kilifa ci réew mi. Am borom kër.
Waaw.
Donc te mënuma wax tur bi, mais su ma la ko waxoon tey nga xam li mais nañu moytu.
Ah, baax na.
Góor ñu bëri ñu ngi lab, ñu naan moytu leen géej.
Jàmbaar ngay jaay ngóora.
toppe bi La ñuy bàyyi.
Man ca piscine ba la ma dale.
Xale yi nga xam ne bi ñu amee 7 ans la ñu yóbbu piscine.
Ca piscine ba la ma dale.
Waaw, ñu nga xam ne ay mbalka lañ yor fële ca
Ñun ngaabu lañ jóge.
Traversé piscine mënuma feey, xale yi jigéen ña fees fa del piscine olympique gii, xale ya fees rek. Man xaaral ma jëng ko dem ca 10 mètres ba soobu, ndeke la ma yoroon yëpp laa soobu. Traversé baan ci digg balaa yem, naan xaaju piscine balaa naan soox ba génn. Ñoo ma mbaa yow li mbaa jàmm la, ma yàbbi ndox rek.
Nga yàbbi ndox.
Yàbbi jaay ngóora. Moo tax géej du sama fowukaay.
Waaw.
Piscine du sama fowukaay.
Ah, mais da ngay jéem a yeew rek.
Di ponkal ponkal.
Da ngay jéem a yeew rek.
Lii nag ab fait, lii moom baan ab fait lee la, fait la fait Bizarre.
bizarre. Bizarre.
Mooy lu xanaa mooy lu garaaw de ah.
Lu yéeme.
Du ma ko sax chapeauté, déglul.
Dafa am sama benn mag boo xam ne homme de tenue la woon nag, doon liggéey Jurbel, doon liggéey Jurbel. Mu toog jékki-jékki woo ko ne ko daal danga fee tooñ doomu jàmbur ba ki la jiiñ dara sax am na doom. Ne ko am na doom, na nga ñëw tudd si doom bi. Sage-femme yi taxaw na, laaj nañ la këyit ne foog ñu def si benn tur, nga ne xaaral ma xool dof bee nga xam ne daan na ma dimbale, mu amee soxla dem fa rek mu defal ma ci kii bi. Mu dem toog ak parent wu xale bu jigéen bi ne leen ndax seen doom bii nee na man maa jur doomam. Mu ne waaw. Mu ne leen juruma doom, sama yoon yëguma fu ñu ëmbalee doom, musuma sekk ak moom dara. Ñu ne ko, mu ne leen ragaluma ci dara nag ndax defuma, bañuma ko ba fu mbaxane doonee benn, fu leen neex ngeen dem. Wax na leen wax bu dëgër, gaa yi pare ca waxaatuñ ko dara. Mais nee na mu toog jékki-jékki xel mi nekk ci affaire bi, mu xalaat ne ah mbaa gaa yooyu noonu ka waxoon loolu du ñu jékki-jékki créel ko wala yooyu. Xam nga rek parfois homme de tenue dañu xaw a ragal. Mu daal di toog, xam na nag xale bu jigéen bi moom natiram nag, sama mag boobu natiram moom dëgg-dëgg mooy nit mën na am problème mu lay dimbale ba dee ci. Du ñàkk ne yàgg na am problème diis ko ko mu koy dimbale. Ndaw si jékki-jékki gis na xëy na dem na ba am doom, jour bi mu amee doom xëy na baayam doomam nanguwul wala leneen, mu ne xaaral ma wut ku ma ko jiiñ, bu ma ko jiiñee mu nangu. Moom noonu la xalaatee affaire bi ba may wax loolu la ma jot a wax. Xam nga naïveté daal mën nañ ko cee nax baaxam di dimbale nit ba dee si. Ba am ay 2 ans yooyu ñooñu nag waxaatuñ ko dara. Mais moom affaire bi mu ngi koy xalaat, am benn xaritam boo xam ne mu waxtaan ceeg moom, nee na mu ciy waxtaan ak moom, damay ragal mbaa duñ jékki-jékki bés créel ma ci wala porté ma plainte. Xarit bi ne ko xam nga nooy def, mun a waa defal ko jugement, nga déclaré ko, garder papier bi pour ëllëg buñ la naree créel nga wane ne déclaré nga ko woon. Mu ne ko mais juruma ko. Mu ne ko d'accord, même bu dee juróo ko sax defal noonu rek. Mu dem defi xolal dafay wax loolu, mu pare rek ma ne ko kooku, mu ne ma naam, ma ne ko loolu mu la def loo, mu ne ma naam, ma ne ko kuu la ci la bokk. Mu denc kayit bi, ma ne ko yow it looy déclaré te juruloo? Mu ne ma looloo nekk première erreur ba déclaré te juróo rek, foofu la ma Yàlla nattoo. Papier boobu nag mu déclaré woon, kenn jékki-jékki woo ko ne ko yow da ngaa def déclaré woon benn xale boo xam ne nee nga yaa ko jur te juróo ko, dama lay topp faux usage de faux. Muy naan mais yow kan la? Mu ne ko man la telle personne, xam nga homme de tenue la, boo kiiwul dinaa la xaw ma lan porte plainte te dàq liggéey xaj na ci, tegal ko ay menace menace menace. Nee na mu affolé. Léegi pour que ma bañ a envoyé dossier bi justice, da ngay fay amende 500 000 francs. Nee na mu ne ko 500 fu ma koy jëlee? Mu ne ko amul négocier, 500 000 boo ko yónneewul fii ak nangam dinaa dugal dossier bi poursuivre la justice. Ndeysaan mu daal di ragal, gaawantu lijjanti 500 000 yi yónnee ko. Ma ne ko kooku, mu ne ma naa, ma ne ko ci coup bi la bokk. Ne ko eggali, xam naa li ma la wax ay coup la ba pare du ñu yem ci coup kese, mais dañ lay jugal. Nanguwu ko nag, nanguwul jugal bi. Mais sunu waa kër xam nañ ne fi mu toll nii gars yi niñ ko songoo di ko laaj laajee, nangul wax ak kenn, gars yi dañ ko jekk, nangul nag ne dañ maa jugal. Toogati quelque temps keneen woo ko, yow dangaa am fii benn papier nangam, xam nga dañ lay topp yoon, dangay fay temps wala ma amende la. Mu négocier négocier, kooku bañ, mu yónnee xaalis boobu moom it lu mat ay 200 000 mu yónnee. Jékki-jékki toogati woowati ko, keneen woowaat ko, même chose mu yónnee. Nee na mu jaaxle, mu woo benn xaritam di ko waxtaanal, expliquer ko affaire bi. Xarit bi ne ko ah bon, mu ne ko naan, mu ne ko noonu la demee.
Xarit bi daal di ne xaaral dinaa lijjanti affaire bi, daal di jël numéro ki ko mujjee woo, daal di koy woo leen di leen menacé mer mer mer. Nee na di ko xulool moom daal mer ba saaga leen. Gars yi ne ko nag comme saaga na leen dina fay temps wala ñu tëjlu ko. Nee na mu fayal xarit bi. Ñu laajaat xarit bi xaalis mu fayalaat ko, ñu koy laajaat muy fayalaat. Ma ne ko xarit bi si ko bi la bokk. Mu ne ma non non, bokkul ci coup bi. Ma ne ko hee, yow da ngaa xamul li ma lay wax, lii réseau la, mais nanguwu koo dégg. De jéem naa koo convaincre nag pour mu jox ma turu gars yi benn benn. Am na tur yu ma ci jot a xam rek, mais du yëpp. Ma ne ko léegi, mu ne ma waaw, léegi sax yónnee bi arrêté naa ko. À peu près yónnee naa leen lu mat à peu près, bu ma ko calculer environ man na 303 millions. Léegi nag actuellement li mu doon am ci mission yi amatu ko, ndax dafa amoon mission, mission bi moo taxoon problème yi xamuñu ko woon. Ndakate lu mu gagné ci mission yeeg yooyu rek fële lañ koy yónnee. Léegi nag mu arrêté mission yi, dem nekk élève di jàngaat pour yokk graatam. Léegi nag xam nga wecc di mu doon am amatu ko, dafa mujjee am problème. 2 ans yi passé daal, maanaam looloo waral famille am xam affaire bi, ndaxte gis nañ ne leb bi ëpp na. Gars yi dañ ko njabar léegi ba nga xam ne fen sax léegi dafa bokk si jikkoom te bokk si woon. Bu ngeen ñu mënee dimbale tamit ba gars yi ñu topp leen, ndaxte lii ma wax nii Jurbel la amee woon, Jurbel lañ dëkk, gars yi Jurbel lañ dëkk. Man nañ quatre personnes ak ay numéro yoo xam ne dañ koy woo tey ba ne yoon duñ ko woowaat. Xam naa daal réseau la moom. Même pour man kii jiñaate ëmb sax dama yaakaar ne wóoluwuma ko lool daal. Est-ce que du ñoom la ñuy mun a ma déedéet, ñooñu moom laaj ñu ko dara. Man na 18 ans, imagine 18 ans ngay dund benn problème boo xam ne sa famille xamuñu ko dara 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 dara.
Xaw ma femme bi wax de moog waa ji lu ñu bokk, waaye femme bi mu ngi waxee xol.
Est-ce que du waaj li mu nekk militaire moo tax mu toggaale secret boobu? Li mu nekk soldat
Waaw, homme de voilà, homme de tenue la. Te ndaw si sëram la. Te sœur bi da koo bëgg.
Ñuy waxee xol.
Waaw, da koo bëgg te liñ koy def neexu. Te gis nga lii nii du dara, affaire am na doom ak yooyu, loolu lépp du ci dara. Mais fii nii ay nit a ngi ci dëkk bi, dañ lay ciblé, xam ne yaa ngi ci dara, ñu hypnotiser la, téye la, di la roppat, di la laaj xaalis pendant des années. Am na benn femme bu sant Tandian, jëkkëram bu mu amoon, jëkkër ji daanaka dañ koo téye pendant des années, di ko dóor, mu joxe ay këram, joxe ay otom, joxe ay léppam, di ko def, di ko def ba femme bi dafa mujj faatu. Babacar Fall moo dugg si comme niñ koy ni mu ñu koy defee chaque jour rek di ni perturber. Vraiment sonn nañu. Gisoo?
Waaw.
Dégg nga, dégg nga.
Daa bëgg bokk ci xalaas bi moom.
Waaw, da cee bëgg a bokk. Waaw.
Du ci bokk de bu soobee Yàlla.
Voilà, c'est ça.
Ñu lay hypnotiser fii ci réew mi.
C'est un perturbateur quoi.
Waaw.
Voilà, mais ba sunu xeex balaa koy lay jabar ji woo na ma. Jabar ji woo ni ma bàyyil sunu sa xeex beeg sama jëkkër bi ngay nettali. Dama ko dóor mu toog. Mu génn dem, ñun xamuñu fu mu dem, mu jékki-jékki ñëw indi ay lim càkko fekk ma ñibbi.
Waaw, léegi nga ni.
Loolu il faut mooy koy nettali. Ci waaw, moo ko Ma mbooj moo nekkoon seede.
Léegi. Kii nii benn porte pochette jigéen bu ñu fi indi la, pochette góor amul de.
Déedéet.
Kon kay pochette rek.
Sac la góor di yor.
Non, am na góor ñu ay pochette nag.
Waaw.
Ma wax ñan.
Am naa benn moo yor ci sac bi. Loolu soxla ngay sori, waaw.
Ah, d'accord. Kon Benn pochette bu rouge la.
Ñu yor pochette yëpp xaritu waa Oxfam yi lañu.
Waaw, ndeysaan, yaa ngi tooj nag.
Ah, ñoom la rek.
Mais dama am pochette sama sac.
Ban.
Ñoom la rek. Ablaye Elimane xaw ma. Ablaye Ibrahima Elimane Kane.
Waaw.
Je suis de tout cœur avec toi.
Waaw.
Voilà.
Te Iliman Abi Kan.
Ay Elimane.
Abi Kan.
Voilà. Non, lii bokkul.
Yow moom benn gi la, benn clic bi la, yow loolu jaaxaluñu.
Loolu
Ma ne ko Abba, yow jaaxaluñu, benn clic gi la.
Wala loolu bokkul.
En tout cas Ndeye Binta Dabo.
Waxal ba pare.
Moom pochette bi. Ndeye Binta Dabo, carte d'identité moo fi nekk ak benn téléphone portable ak affaire yooyu jigéen ñi di kii poudre seen kanam.
Waaw.
Maquillage yeeg yooyu.
Nee nañ yàgg na fi, ci benn taxi la ko fàtte woon ah.
Ok, xeexum góor jigéen ñi ci dëkk bi, cause bu noble la. Buñ ko politiquer, buñ ko associationné, buñ ko def dara, ab xeex la boo xam ni képp kuy doomu aadama bu normal, bu normal da laa wax, war ngaa bokk ci campagne ci xeex boobu. Maa nga ca biir. Su fekkee politique yi wuñ ko defuñu ci lenn luy niroog leneen leneen. Xeex la boo xam ne képp ku dëkk, kuy doomi réew mi te am doom tey dund dëkk bi, war nga cee bokk. Góor jigéen, yow naka nga lay juddee, sa yaay rayal la xar mu rëy, sa papa rayal la xar mu rëy, ñu jox la tur bu rëy, ni la góor nga, amoo dara, nga ne bëggumaa nekk góor daal. Yow ak góor ni mu neexee ak li ci góor.
Da nga gis ku tuddee Zo mu tuddee boppam Zoel.
Mouhamed, Ak li ci góor.
Man la Joël. Man la Joël.
Mouhamed, xam nga luy góor?
Ah déet déet, Mouhamed kay xamul góor.
Déet, xam nga luy góor?
Déet déet.
Ak li ci góor laa wax.
Déet déet.
Ah.
Mouhamed kay xamul li ci góor.
Moo tax da ngay gis benn booy boo xam ne day jël ci xale yi, ñu naan ko kii dafa bëgg jigéen sama, mais soo bëggul jigéen, looy bëgg? Ku bëgg góor gu bëggul jigéen rek bëggu góor.
Da ngay bëgg leneen.
Te Yàlla nañu Yàlla musal ci bëggu góor.
Dëgg la de.
Déglul kii looloo ko dal.
Yaakaar nga na fi xaj.
Waa ji de moom daa bëgg góor, bëgg jabari jàmbur. Te góor la.
Bàyyi mu ñëw ñu xool.
Déglul.
Waaw, man dama am benn problème, mais avant commencer damay ñaan bu kenn xam ne, parce que mooy la dama dëkk ak nit te bëgguma ñu xam dara. Bëgg naa daal am ay solution ci samay problème ci privé. Man damay toog, sama xel day nekk di masturbé wu. Waaw, sama xel day dem sax des fois ba dem di ay tëdd ak ay góor jigéen. Xaw ma daal lu ma dal daal, damay dem tëdd ay jabar jàmbur. Man daal li ma dal xamu ko. Bi ma commencé dal nag, may def troisième la, tey jii maa ngi def terminal. Métti na ma trop nag, yàgg naa wut solution mais aw ma. Dem naa faju ba sonn daal, mais gis man xam naa da ànduma sama sago. Waaw, léegi daal jàpp si wax ak mun day baan jàpp. Depuis ma nekk laa commencé sentir loolu sama yaram. Mais toog mun naa nekk nii si biir nit di yëg sama bopp bu mu ëpp, damay dem di masturbé wu te di fooye sama bopp. Xam nga, des fois damay toog nii, sama xel benn affaire ñëw si léegi, ma dama dar ci affaire yu bon. Damay ñëw parfois damay am ay lien ak ay góor jigéen, am lien ak ay jabar jàmbur. Waaw, mooy loolu. Des fois sax sama xel dafa yóbbu ci ay xale yu ndaw, mais damay am maîtrise. Xam nga, balaa affaire di gën a garaaw te man instant bi nii élève laa. Waaw, mooy loolu, bëgguma affaire yi garaaw. Yàgg naa wër numéro xalaat te Yàlla tey la def ma am ko, mooy déglu xalaat noonu.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Perfect Man, waa Kër Serigne.